Jërë ngeen jëf. Door ci yéenekaay ñu xëyandal ak Observateur mi xëy dikk ci loo aju ci coup d'état bi nga xam ne doon nañ ko wàcc ca diwaanu Gambie te yëf yi mujjuta ant. Observateur xëy ñu nettali coup d'état boobee ñu doon séntu ca Gambie, lan moo ko waral ak it lan moo tax yëf yi amul. En tout cas, lim ñu xamal moo di benn waay boo xam ne mi ngi wuyu ci turu Lamine Sané, bokk ci commandant yi nga xamante ne ji ku yàgg Gambie la. Gambie xam na ko, moom it xam na waa Gambie, ndax nekk na ci l'armée bu Gambie, dem na sax ba am ci galon colonel. Ginnaaw bi mu amee jafe-jafe ak Yaya Jammeh, ci la dem États-Unis toog fa. Moom waa jooje moo dellu si ànd ak ñeneen nit ñoo xamante ne ji ñii ña ngi États-Unis, ña ca des nekk ca diwaanu Allemagne. Ay doomu Gambie lañu yu fare ci diaspora bi, taxawal kuréel gu ñu dippee Freedom Fighters. Journal bi nañu ñoom ñoo bëggoon a coup d'état démb ki nga xamante ne ji moo di Yaya Jammeh, waaye yëf yi antuwul. Li ko tey antu, Observateur nañu moo di dañu waxtaan ak ay cadre yu nekk ci l'armée bu Gambie ba juboo ci ñu jàppale leen ci coup d'état bi. Ba ñu demee ba au dernier moment nag, ca la ñi nga xamante ne ñooy yooyu les cadres daal di génn kon ci boobu le coup d'état, moom moo foireel affaire bi. Populaire xëy ci dellu si waat nañu en tout cas li nga xamante ne ji daal mën nañ ko cee gis moo di Yaya Jammeh moom nee na coup d'état bi Sénégal la ci tuumaal, ndax ñi ñëwoon pour coup d'état ko Sénégal la ñu jaar. Ba tey Populaire nañu lu aju ci ñi doon coup d'état, am na ci ñetti soldats yoo xam ne faatu nañu ci, te sax ci ñooñee nee nañu Lamine Sané mi jiite woon coup d'état bi daa bokk kon ci ñi faatu. Yéen kay bi nga xamante ne ji moom moo di Populaire noonee la ca dem. Laas nañu li leer ba leer daal moo di diwaanu Gambie moom démb ci ngoon tàngoon na jër. Loolee gis-gisu Laas la ak it coup d'état bi nga xamante ne ñoo ko fi doon wàcc. Réew mi Quotidien nañu waaye nag nañu sentu, ndax njiitu réewum Gambie di Yaya Jammeh, ki nga xamante ne ji moo di réewum Sénégal moom la joxari baaraamu tuuma, dugal na ko ci yëf yi. Yaya Jammeh accuse le Sénégal, ndax nee na ki nga xamante ne ji moo ko coup d'état dañ ko tere woon Gambie, mënatu fa woon dugg, bi muy ñëw Sénégal la jaar ngir dem Gambie. Yaya Jammeh mi mere Sénégal ci boobile coup d'état. Réew mi Quotidien nañu Casamance ak jàmm ji nga xamante ne ji ñoo ngi ko fay wut, bu ñu moytuwul yëf yi nar naa xajam, ndax bu jàmm Jammeh mere rek Casamance kon jàmm ja du yombe noone. Leneen loo xamante ne ji jàmm la mais jeex na diggante El Hadji Diouf ak ki mu doon défendre mu di Hissène Habré. Populaire xëy ñu xamal ne moom avocat bi, député bi, démb janoon na ak taskatu xabaar yi, loolee ca këram la. Waaye El Hadji Diouf daal nee na am na lu ko metti ci tuuma yi nga xam ne teg nañu ko ci ndoddam, ne dafa dem gisee ak Hissène Habré, gisee ak Idriss Déby ngir teg deal Hissène Habré. El Hadji Diouf ne loolee metti na ko. Communiqué bi nag mu ne feni kese la, dara du ci dëgg. Nee na moo kiliyaanam ba woon di Hissène Habré, Yàlla dina leen atte, ndax Yàlla mooy juge bi mat juge. Ci biir Observateur ma nga cay wax ne Hissène Habré nit la ku metti. El Hadji Diouf nee na bañ nag bu boo ko liggéeyale sax pour mu fay la lam la war a fay dëgg du ko def. Moom nag pare na ci, ndax ba gars yi génne communiqué ci lañ ko génnee ci boobi le dossier, moo tax noppi na ci, du moom moo ci waxaat. Ñu wax ci meneen mbir mu di lan, ki nga xamante ne ji moo di Bara Tall ma ne woon démb ca tribunal ci layob Karim Wade. Sud Quotidien dellusi na ci lu aju ci société Dalia bi ñu ne moom Bara Tall da caa bokk. Journal bi nañu demoon na kon ngir di leeral loole, waaye daanaka Bara Tall la mu fa nekk woon moo di di defante, di fayonte Karim Wade. Bara Tall solde say compte avec Karim Wade. Walfadjri feelu ko moom it, même titre bi la dikkee: Bara Tall solde say compte avec Karim Wade. Ci gàttal, da doon ñëw pour waroon a témoin, mais daanaka daal fayantoo Karim Wade loolee kon la fa nekkee woon. Laas nañu du loolu rek, am na leneen lu mu fa def, moo di ay révélation aju ci anam yi ñu taxawalee société bi di Dalia SA. Bara Tall def nay révélation ca kanamu cour répression enrichissement illicite jëmee ci Karim Wade. Bàyyi Karim Wade ngi nii kan Abdoulaye Wade. Yéen kay bi di Grand Place xëy ci moom nañu jamono ji nag daa mel ne góor gi moom riggal na, ndax daal bañ na ko ba plainte bi nga xam ne ne woon na sax da koy plainte Macky Sall, moom président Abdoulaye Wade dellu na ci gannaaw, nee na kon dootu plainte ki nga xamante ne ji moom moo di Macky Sall. Loolee yéenekaay bi moo ñu ko wax. Ma wax ci wàllu tàggat yaram ak waa sport mi ne ñu Alain Giresse tontu na Demba Ba. Demba Ba mi génnoon doon ñaawlu li tax sélectionné wuñu ko, Alain Giresse tontu na ko. Mi ngi ko tontoo ci benn site bu nekk ci Algérie, ba noppi indi ay chiffres tegal ko. Lan la ko wax dëgg-dëgg? Stade ne ñu jarta yàggal. Alain Giresse nee na gagné naa ñeent match yoo xam ne Demba Ba bokku ci, kon Demba Ba mu ñëw mu bañ a ñëw gisul lu mu mën a yàq kon ci mbirum équipe nationale bu Sénégal. Tange Tandian diggam ak Ndeye Ndak mu di Ndak Touré. Yéen kay bi di Observateur nañu gannaaw ba ko mannequin top modèle bi porté plainte, ndax nee na Tange da ko sosal, tribunal àtte na démb. La mu wax moo di Tange danañ ko tëj 6 weeri kaso, yamu ca de 5 millions yoo xam ne da koy dampe top modèle bi mu di Ndak Touré. Observateur moo ñu ko wax. Ba ginnaaw suba ak jàmm.